Espèce d'imbécile, munoo xool li ngay def. Oto bii nga xam ni sa famille yépp bu doon liggéey pendant 10 ans, bu nu dajalee mënuñu ko jënd. Kàddu yu ñaaw yu tegginiwut yooyu kat la boroom alal ji wax ki nga xamante ni mooy doomu baadoolo bi. Histoire bi kat mi ngi doxoon ci diggante ñaari famille. Ñoom kat ay dëkkandoo lañu, benn miir moo séparé seen kër yi. Benn famille bi Yàlla wërsëgal na leen alal ak daraja, beneen famille bi Yàlla def na ci ñoom seen loxo jotul seen ginnaaw. Mais laataa ñuy dugg ci histoire bi, ñi ngi ñaan képp koo xamante ni gan nga ci chaîne bi, nga aimé vidéo bi, daal di koy partager, dugg ci commentaire yi, may ñu fa kër. Boo abonné gul nga abonné, yokku ñu doole. Aca gaay, ñu dem. Ci benn village ci biir Sénégal am na ñaari kër yu dend. Ñaari kër yi nag benn miir rek moo leen séparé. Ci benn côté bi mi ngi am benn immeuble deux étages. Ñu ngi ko tabax tabax bu moderne, tabax bu rafet. Benn milliardaire dëkk ci biir, ñu koy wax Mor Fall. Kër gi nag mi ngi taaru loolu, rafet lool. Ñu def ci ay vitrines yu macha Allah, teg ci def ci ay porte électrique yu rafet. Ci biir kër gi mi ngi am ñaari auto de luxe yoo xamante ni seer na lool, teg ci rafet lool. Ba tey ci biir kër gi mi ngi am ay fleur yu rafet, yu sëq, yu taaru lool, boo xamante ni maam chaque jour am na benn jardinier boo xamante ni moo koy toppatoo. Ba tey ci biir kër milliardaire bi mi ngi am benn piscine, piscine bu taaru, bu rafet, bu neex a sangu lool sax. Ci booru piscine bi mi ngi am ay garab yu taaru lool. Loolu lépp nag day firnde benn réussite boo xamante ni Mor Fall mi am na ko. Mais ci beneen miir bi, famille Diop ña nga fa dëkk. Ñoom kat ñi ngi dëkk ci benn kër bu yamamaay, bu modeste. Kër gi fibre ciment bi nga xamante ni dafa mës a dañ ndax ngelaw lu metti bu fa jaaroon daal di koy yóbbu mu naaw. Ñi ngi am benn digg kër goo xamante ni suuf la te dañ koy faral di bale chaque jour, maanaam moo nekk retrouvaille famille bi. Fa la ñuy faral di toog, di ataaya, di añ, di reer, di def lu baree bare. En même temps ci cour gi am na ay ginaar yoo xamante ni ña nga fa di taxawaalu di for. Malgré simplicité boobu yëpp ñuy dund, teewut ñu ngi leen di faral di témoin, maanaam set gi nga xamante ni set nan ka ak modeste bi nga xamante ni mi ngi koy dund, ñi ngi koy dund. Mais ci suba soosu ak comme yeneeni suba, ki nga xamante ni mooy Fatou Diop, moom kat yeewu na, teel na yeewu pour mën a defar beñe yi nga xamante ni da koy faral di jaay. Ci la nekkee di defar pat bi, di ko def bu baax, di ko defee nu set comme ni ko yaayam jàngalee bi mu gënee nekk xale. Bi nga xamante ne commencé na lakk beñe bi, odooru beñe bi, maanaam neex gi mu neex, di commencé di gilli, di génn ci palanteeru waañ bi. Ki nga xamante ni mooy jëkkëram Paul, moom kat mi ngi sonn loolu ndax guddi yi nga xamante ni da koy paase di garder. Moom kat mi ngi yeewu di naan kafeem nànk, jàkkaarloog jabaram mu nekk di liggéey. Seen doom Amara, moom kat sol na tëneem ba pare pour préparer jàngi, mais mi ngi nekk di réviser ci benn lampe électrique boo xamante ni wàccee nañ ko ci plafond bi. Ci noonu am na xale bu ndaw bu ñuy wax Kofi, seen doom bi, moom kat mi ngi nekk di nelaw ba tey, mi ngi sàngoo mbàjjeem ci kaw lal bi. Ci beneen miir bi, quelques mètres foofu rek, dañuy daal di dugg ci kër milliardaire bii di Mor Fall. Foofu nag ñoom ni ñuy yeewoo ne am na confort boo xamante ni bu mucc ayib la. Ki nga xamante ni mooy Mor Fall, moom kat mi ngi wàcc ci escalier yi, mi ngi sol costume trois pièces bu noir, mi ngi takk montre or boo xamante ni mi ngi briller bu baax a baax. Moom kat day faral di joxe ordre yoo xamante ni day xaw a strict ak domestique yi nga xamante ni ñi ngi ci biir kër gi, ñoo koy servi café chaque jour. Alima nag jabaram, moom mi ngi installé wu ci terrasse bi, mi ngi téye benn magazine de mode di ko liir. Wey ñi ngi gudd lool parce que daanaka li muy liggéey barewul. Seen doom Ibrahima, moom kat mi ngi dugg ci oto bi, yàkkamti pour dem ci ay xaritam. Oto bi kat papaam mi ngi ko ko maye woon ci benn anniversaire am, maanaam mi ngi ko ko jox cadeau d'anniversaire. Ci instant boobu nag la ñaari monde yi, muy ñaari famille yi yu différent, nara benn mbir bu doy waar nara xew seen diggante. Ki nga xamante ni mooy Amara, moom kat mooy faral di yóbbu beñe yi nga xamante ni yaay ji mi ngi koy defar, moo koy faral di yóbbu marché. Ci.
Ci la nekkee di pousser brouette bi nga xamante ni moo def beñe yi. Mi ngi concentré bu baax, mais loolu taxut mu dal ci kaw auto de luxe bi nga xamante ni Ibrahima mi ngi koy dawal. Nga xamante ne Ibrahima ñëw na bu baax, daal di freiner ci kanamam brusquement. Loolu moo waral pousse-pousse bi nga xamante ni yor na ko mu def beñe yi, beñe yëpp daal di tuuru, daal di daanu ci suuf. Ibrahima moom wàcc na ci otoom, mais wàccul benn yoon pour jégalu, mais dafa wàcc pour yuuxu naan ko: "Espèce d'imbécile, munoo xool li ngay def, xaw nga yàq sama oto bi. Est-ce que xam nga li muy jar? Lu ëpp sa misérable famille bi li ñuy gagné pendant 10 ans." Amara nag moom mi ngi wàcc en genou, mi ngi ramasser silencieusement ay beñeem, mais beñe yi ñi ngi taq ripp ak suuf, te loolu day représenter benn perte bu rëy ci yaayam. Loxoom yaa ngi lox, mais tontuwul benn yoon kii di Ibrahima. Moom kat xam na ni mer dundalul fameem. Mor ak Alima daal di génn. Ñoom kat dégg nañu bruit bi, mais au lieu ko ñu yar doomam ci ñàkk teggin bi nga xamante ni def na ko, mais defuñu ko. Ñoom kat danoo nekk di yuuxu yuuxu yu fort. Mi ngi naan xeetu nit ñi kat dañu war a rester fi nu dëkk, maanaam waruñu génn benn yoon. Ki nga xamante ni mooy Alima daal di koy feelu ni ko ñii kat dañu war a génn quartier bi, sonal nañu nit ñi ak seen pauvreté. Mbokk yi, li nu mën a jàngatagum ci histoire bi mooy maanaam ñii di famille Fall bi nga xamante ni Yàlla wërsëgal na leen alal, ñu doon ay milliardaires, ñee amaana amuñu as tuut bi nga xamante ni moom la ñuy jaay di ko dundee. Bu nu feebaree faju si, milliardaires yi kat yàq ka ba pare di leen manquer respect, di leen yuuxu, di ci teg ay kàddu yu ñaaw a ñaaw. Mbokk yi, nanu yeggale histoire bi, ñu jéem a xool ñi kat seen ëllëg lan la, seen ëllëg fan lay mujj. Mais ki nga xamante ni mooy Anta, moom kat mi ngi dox nànk daal di jëm ci fenêtre am, mais gis na ni scène bi yépp ni mu demee, xam na ni kat li xew nii kat jaaduwul benn yoon. Ci même instant boobu, ki nga xamante ni mooy Amara, moom kat mi ngi dem dignement, mi ngi am bopp bu yëkkatiku malgré humiliation bi nga xamante ni def naan kaka. Maire bi nga xamante ni toog na daal di fekke lépp, gis lépp, moom kat ñi mag ci village bi ci la bokk. Moom kat mi ngi fixé ki nga xamante ni mooy Mor Fall ak bët yi nga xamante ni yor na ko, mu nekk bët yu yéeme lool. Ci la nekkee daal di wax wax ju kawe bu leer naññ, mu ni garab yi nga xamante ni ñoo gën a njool nekkul ni ñoo gën a bëri la reen, mais bis boo xamante ni ngelaw lu foor am na, ñoom ñooy nekk garab yi nga xamante ni ñooy njëkk daanu. Mais ki nga xamante ni mooy Mor Fall, moom kat mi ngi dox mbagg yu yëkkatiku, mais kàddu yi nga xamante ni maire bi wax na ko, kàddu yooyu kat mi ngi ñëw ci bopp bi lu baree bare. Mais biñ ci tegee 3 fan après bi nga xamante ne jàppante nañu ci beñe bi, asamaan si kat soppeeku na lool, mi ngi am nuage yu ñuul kukku, mel ni dafa am luy tàkk. Ngelaw li kat moom jug na bu baax a baax, mi ngi yëngal suuf si di def benn genre calluweer. Mais femme yu mag yi nga xamante ni ñi ngi ci marché bi, ñoom kat ñi ngi wax, ñi ngi naan lii kat bu daan am mauvais signe la, maanaam am na grande colère boo xamante ni mi ngi ñëw. Mais bi nga xamante ni midi jot na, benn tempête bu mag moom ngaa dafa daal di am ci biir village bi. Taw mu metti daal di am foofu, ndox mi bari loolu, daal di transformer mbedd mi yépp dex. Dëkk bi kat mi ngi mel na ab mbugal dafa wàcc, garab yaa ngi def nu kenn xamul, maanaam ay mbir yu bizarre mi ngi xew ci biir dëkk bi. Mais ci kër famille Diop bi, ñoom kat ñoom ñëpp kat ñi ngi ci njàqare, maanaam ñoom ñëpp ñi ngi liggéey. Ñi ngi jël ay paan ak ay seau di ko def ci suuf bi nga xamante ni taw mi mi ngi fay wàcc, ndox mi di dugg ci biir kër gi. Yaay ji kat moom mi ngi jafandu ci porte bi, mi ngi téye porte bi ndax ngelaw lu foor li nga xamante ni mi ngi ci biti, muy bañ mu dugg ci biir kër gi daal di yóbbu kër gi. Ci noonu Amara ak rakkam ju ndaw bi, ñoom kat ñi ngi jéem a kole miir bi ak bépp fissure boo xamante ni mi ngi am, ndox war fa mën a jaar di dugg ci biir kër gi, wala ngelaw war fa mën a jaar di dugg ci biir kër gi, ñu ngi koy fatt. Mais bi nga xamante ne continué na noonu ne ci taw mi, bi minuit jotee, benn dënnu bu foor daal di am, yóbbaale lenn ci fibre ciment bi nga xamante ni desoon na ci biir kër gi.
Ndox mi léegi di dugg si bu baax a baax ci biir kër gi. Këru baadoolo bi nga xamante ni kat di commencé di inondé bu baax a baax, di fees dell ak ndox. Ñoom kat ñi ngi ci njàqare mu rëy rëy. Mi ngi seere doom ju ndaw ji, papa ji moom kat mi ngi jéem a kar ndox mi pour ndox mi bañ a gën a fees ci biir kër gi. Ñi ngi ci njàqare googu ne ci di kërti kërti. Mais kër Mor Fall ñoom kat seen kër moom mën na dékku ndox mi bu baax a baax. Mais dékku googu kat nekkut loo xamante ni luy yàgg la. Ci milaak saala rek bi nga xamante ne am na dënn bu foor bu ñëw, benn côté miir bi daal di daanu. Kër gi kat commencé yàqu, commencé di mel neneen. Similaak saala kër gi fees dell ak ndox. Fi nga xamante ni fa la oto yi daan ne, teewut mu fees dell ak ndox. Mor nag moom mi ngi mer loolu ndax ay ouvrier am li tax ñu absent. Ci noonu Alima moom mi ngi nekk di jooy jooy yu metti ndax ay meuble am kat ñi ngi tooy. Mais doomam ju xamadi ji kat di Ibrahima moom mi ngi filmer lépp ndax ay réseaux sociaux am. Mais bi nga xamante ni suba jot na, taw mi daal di sewet. Village bi kat moom dund na benn spectacle bu yéeme bu doy waar. Garab yi daanu, maanaam lépp daanu ci suuf, xale yi nekk jàpp ci dagg ci bantu garab yi di foo. Monsieur Diop nag moom daal dinay jóg yor kafeem. Bi nga xamante ne gis na état bu catastrophique bi këram gi nekk, ci la jëlee ay botom daal di génn pour dem mën a xool lan la war a mën a def pour quartier bi. Jabar ji daal di koy topp, daal di yor peñe. Peñe bi kat def na quelques beignet yoo xamante ni desoon na ci beignet yi mu doon jaay, yor benn biteel bu def ndox. Ci la rombee këru famille Fall bi, mi ngi gis kat Mor Fall ak dégâts yi nga xamante ni tempête bi def na ko këram. Ci la ñu ñëwee ci moom ni ko: Moussa Fall, bàyyi ñu kat ñu xool naka lan la mën a dimbalee pour mën a jële fii yépp. Mor mii kat moom am na mbetteel bu baax a baax ci lii ko famille Diop proposé. Ci la jéemee bañ ci premier instant yi. Ci la tontoo ni: man kat bugguma seen yërmande, am naa alal goo xamante ni mën naa ci fay ay professionnel ñu dindil ma lii lépp, ñu defaraatal ma ko comme mu mel na meloon. Monsieur ak madame Diop mii kat daal di ree ni ka lii kat nekkul benn yërmande, dafa nekk loo xamante ni dafa war ci diggante ñaari dëkkandoo. Tempête bi nga xamante ni jaaroon na fi moom mënul def benn différence entre riche ak pauvre, maanaam ku am alal ak ku amul alal. Ci instant boobu bi nga xamante ni monsieur Fall moom kat dem na ba amatul lu mu tontu, ci la Alima génnee ci kër gi di jooy, daal di sëgg. Madame Diop daal di ko fay fekk ni ko: madame, dafa mel na vous vous sentez pas bien. Te effectivement noonu la demee. Ki nga xamante ni mooy Alima moom kat am na feebar bu ko daaneel. Stress bi nga xamante ni dund na ko démb ci guddi moo ko yóbbee feebar bi nga xamante ni daaneel na ko. Ci la ko madame Diop waxee faaw nga faj ko ci nu mu gën a gaawee. Ci la ko waxee xam naa li ci baax. Ci la delloo këram. Bi nga xamante ne yegg na ci këram, ci la jëlee ay yenn feuilles ak yenn reen yoo xamante ni garde woon na ko fa. Ci la ko defar, maanaam tàngal ka, defar ko maanaam ba nga xamante ni baax na ci madame Fall. Daal di ko koy yóbbul ni ko dee ko naan ñetti yoon ci bis bi, te boo ko respecté ni ma la ko waxee, boo ko naanee balaa ngoon feebar bi nga xamante ni mi ngi ci yow dana dañ ci nu mu gën a gaawe. Alima kat moom feebar bi jàpp na ko lool ba munul bañ. Ci la commencé daal di naan. Naam garab gi neexul, mais teewut naan na ko. Bi mu ko naanee ci la ko waxee merci. Moo yooyu kat moo nekk première mot reconnaissance yi nga xamante ni def na ko kii di madame Diop. Ci même instant boobu noonu, Amara ak Petite Kofi, maanaam ñoom kat ñi ngi ñëw di dimbali, di jàppale ki nga xamante ni mooy monsieur Fall, muy Mor Fall, kuram bi ni mu désordonné pour ñu defar ka. Flore nag moom mi ngi observé ci fenêtre am, dafa mujj wàcc pour rejoindre Kofi. Ci la nekkee di leen jàppale di ramasser bagage yu sew sewaan yi nga xamante ni ña nga fa. Pour la première fois ñaari famille yi kat daal di daje bay échangeante ay mots. 2 semaines jàll na, vie bi mi ngi continuer. Kenn ku ne mi ngi réparer li nga xamante ni yàqu na ci këram te tempête bi waral ka. Famille Diop bi ñi ngi nekk di defaraat seen fibre ciment yi ci dimbalu voisin yi. Milliardaire bi nga xamante ni mooy Mor Fall moom kat mi ngi engagé benn société pour ñu mën ko defaral këram gi. Mais si suba googu ki nga xamante ni mooy Moussa Fall moom kat mi ngi dawal otoom bu yànj bu rafet bi ci avenir bi.
Mi ngi nekk di wax téléphone, di négocier benn contrat bu am importance. Ci noonu am benn camion boo xamante ni moom dafa maasale feu rouge bi, ci la defee choc ak oto monsieur Fall. Bruit bi nag dalante ñaari oto yi, foo toll yaa ngi koy dégg ndax metti. Oto Mor bi nag moom dafa def tonneau yu bare avant muy taxaw. Secours yi ñoom ñëw nañu bu baax, mais ki nga xamante ni mooy Mor moom kat mi ngi blessé bu baax a baax ba pare inconscient. Ñi ngi koy yóbbu urgence ci hôpital régional bu mag bi nga xamante ni mi ngi ci dëkk bi. Ci noonu ci lañu woowee jabar ji, daal di koy informer, moom kat mu daw ak doom yi pour mën a fekk Mor ci hôpital bi. Bi nga xamante ne yegsi nañu, ci la médecin bi di leen informer naan leen Mor kat dafa perte deret ju baree bare, dafa soxla ku ko may deret ci lu mu gën a gaawee. Te ki nga xamante ni mooy Mor, groupe sanguinam dafa raar lool. Ñi ngi leen di wax lii kat dafa yàkkamti lool, dafa urgence. Loolu la docteur bi wax famille kii nga xamante ni mooy Mor Fall. Su fekkee ni am na koo xamante ni jege na ko te mën a joxe deretam. Ci la docteur bi daal di testé doom ji, mais doom ji groupe sanguin bi mu yor ak bi papa ji yor bokkul. Même doom jigéen ji bi ñu testé ko, mais tamit bokkul. Ci la doom ju góor ji ñu ñuy wax Ibrahima daal di woo bépp xarit boo xamante ni xam na ko pour mu mën a ñëw dimbali papaam may ko deret. Mais ñi muy woo amul kenn koo xamante ni wuyu na ko ci wala nangu na déplacé wu. Mais beneen nouvelle bu gën a terrible, nouvelle boobu kat mi ngi xaar famille bii di famille Fall te nu nekk ci biir hôpital bi. Benn waay bu def costume bu noir moom mi ngi dox yor malitam di ñëw. Moom kat huissier de justice la. Madame Fall, man kat am naa tiis ak njàqare pour informer la, sa jëkkër kat dafa subir benn njuuj njaaju financière. Associé kat dafa disparaître ak xaalisu entreprise bi yépp, compte yépp dafa vide. Li ci gën a garaaw mooy dafa am ay bor yoo xamante ni yu kawe yoo xamante ni sa jëkkër am na ko ci banque bi. Loolu mën na dem ba jur ñu saisir seen kër ak yenn biens yi nga xamante ni monsieur Fall am na ko. Alima nag daal di sëgg ci chaise bi di jooy jooy yu metti. Ci ay quelques simili dundam daal di basculer wu carrément. Jëkkër ji mi ngi nekk di xeex ak dundam pour mën a dund. Ci noonu ñu ngi ko annoncé benn nouvelle boo xamante ni dafa catastrophique. Ci même instant boobu la benn waay ju ñuy wax Moussa daal di dugg si ci couloiru hôpital bi. Moom kat mi ngi doogay wàcc liggéey comme gardien ci biir hôpital bi. Ci la déggee ci couloir bi infirmier yi accident bi nga xamante ni ñu ngi koy waxtaanee. Ci la laajte bu baax a baax nu mbir mi demee. Mais bi nga xamante ni dégg na urgence su famille bi nga xamante ni mooy famille Fall, deret bi nga xamante ni soxla nañ ko, moom hésité wul benn yoon pour mën a dem pour dimbali leen, may leen deret. Ci la ko waxee ni que man kat même groupe bu sanguin laa yor, mën ngeen jël ci man li nga xamante ni soxla ngeen ko ci deret. Ki nga xamante ni mooy Alima daal di koy xool bu baax a baax. Moom nekk na koo xamante ni jëkkëram daka daan nekk di humilier bu baax a baax, di ko manquer de respect. Moom kat pare na pour joxe deretam pour sauver ki nga xamante ni mooy Mor Fall. Ah gaay, àdduna bii kat dafa ndaw. Ñi nga xamante ni ñi ngi dëkk ak yéen, bu leen di manquer respect, fexe leen di dëkk ak ñoom dëkkin bu rafet, ndaxte àdduna bii kat dafa ndaw lool. Tey da ngay soxla sa moroom, ëllëg mu soxla la. Bu la Yàlla may alal, may alal ba nga foog ni amootoo beneen soxla ci doomu aadama, amaana ëllëg si biir mën nga soxla loo xamante ni du alal moo la koy may, mais doomu aadama yi nga xamante ni yaa ngi dëkk ak ñoom ñoo la koy may. Ñu bàyyi loolu xel bu baax a baax. Gaay, ñu continuer histoire. Mais loolu lépp yamut foofu. Ki nga xamante ni mooy Amara, mooy famille Diop bi nga xamante ni dend nañu kër, benn miir moo leen séparé. Moom bi mu yégee mbir mi, université la dawee ba ci hôpital bi. Mi ngi ñëw daal di wax médecin bi ni que man tamit damay maye deret parce que ñoo bokk groupe sanguin, même groupe boobu laa yor. Ñu fàttali leen tuuti, ki nga xamante ni moo ñëw nii pour maye deret, moom la Ibrahima, doomu milliardaire bi nga xamante ni traité woon imbécile, daal di fiir beñe yaayam bi nga xamante ni moom la doon jaayee. Tey jii kat pare na pour maye li nga xamante ni moo gën a seer ci moom pour mën a sauver vie wu papaam. Mais bi nga xamante ne jël nañu deret bi daal di koy defal ki nga xamante ni mooy Mor. Mor moom kat daal dina sauver wu. Mais bi nga xamante ne yeewu na, daal di ubbi ay bëtam, di commencer xool bu baax a baax. Mais bi mu xoolee, mi ngi Dend ak ki nga xamante ni moom mi ngi liggéey ci hôpital bi, nekk gardien. Moom kat da koy faral di garder chaque guddi, parce que guddi gi mooy monté. Ci la ko moo tourné xool ko ni ko: Lu tax nga sauvé ma, jox ma sa deret, malgré li lépp li nga xamante ni teg naa la ko ak lépp li nga xamante ni def naa la ko, lu tax nga may sauvé? Ki nga xamante ni mooy Moussa, moom kat mi ngi ree lool ni ka ndax ñun ñëpp ay doomu aadama lañu. Dundu doomu aadama kat amul prix, moo ëpp doole bépp voiture luxe war a këru luxe. Maanaam dundu doomu aadama moo ko ëpp doole. Moor bi nga xamante ni dégg na kàddu yooyu, kàddu yu daal di koy touché lool, mu daal di tourné bopp bi, nekk di jooy jooy yu metti. Bi mooy première fois am ci vie am mu daal di am rusel, am kersa ci nit. Ci instant boobu huissier yi ñoom kat ñi ngi nekk di vider kër ki nga xamante ni mooy Mor Fall. Meuble yi ak oto yi, maanaam lépp ñi ngi koy saisir pour fay bor yi nga xamante ni am na ko. Mais famille bi ñoom kat déménager nañu ci benn petit appartement boo xamante ni ñaari pièces la. Foofu nag sorewul dara fi nga xamante ni dëkkoon nañ fa, te foofu mi ngi nekk quartier populaire. Ki nga xamante ni mooy Mor Fall, nekk góor goo xamante ni moo gën a riche ci quartier bi, moo gën a arrogant ci quartier bi. Moom kat mi ngi mujjee nekk léegi ki gën a pauvre, gën a pauvre sax ñi nga xamante ni daan na leen minimiser, daan leen ñàkkal fayda, di leen manquer respect. Mor mi kat moo gën a pauvre ñooñu léegi. Mais 2 semaines yi nga xamante ni famille Fall bi passé nan ko ci appartement yi, 2 fan yooyu kat mi ngi mel na ay génn ci ñoom, parce que miir yi ñi ngi fissuré, maanaam fu ne mi ngi toj. Waañ bu ndaw ak toilette boo xamante ni daanaka ci couloir bi la ne, daanaka toilette bi ci fi nit ñi dëkk fa la toilette bi ne. Alima nag dafay nekk di jooy chaque guddi, malgré fi nga xamante ni jóge na fa ak fi nga xamante ni dëkk na fa, différence bi nga xamante ni am na fa, dafay nekk di jooy chaque guddi. Ki nga xamante ni mooy Ibrahima, moom tàmmoon na vie bu luxe, dawal oto yu luxe, di génn di dem ci ay fête. Loolu kat mi ngi koy manqué loolu. Flore rek moom moo adapté wu ci kër gi, moo taxit moom mooy conseiller yaay ji lu baree bare. Mor nag moom mi ngi ci sox bi ndax accident bi nga xamante ne am na ko, mais teewul day dem chaque jour di wuti ji liggéey. Mais fépp foo xamante ni présenté wu na fa pour liggéey, wut liggéey, dañ ko koy bañal ba pare daal di koy dàq ci biti ndax jëf yu ñaaw yi nga xamante ni daan na ko def. Benn suba moom kat mi ngi dox ci mbedd mi, mi ngi dajeek ki nga xamante ni mooy Babacar. Babacar nag bi nga xamante ne pare na liggéey guddi bi nga xamante ni mi ngi koy def ci hôpital bi, bi muy ñibbi la dajeek moom. Ci la taxawee daal di xool dëkkandoom bu yàgg bi kat ak yére yu tilim yi nga xamante ni xotteeku daal di na koy sol. Ci la ko waxee ni: "Monsieur Fall, topp ma." Ci la ko yóbboo ci monsieur Jaxate. Monsieur Jaxate nag moom centre commercial bu mag bi nga xamante ni mi ngi ci quartier bi. Bi nga xamante ni dugg na daal di waxtaan ak moom, ci la génn daal di ñëw ci monsieur Fall ni ko: "Monsieur Jaxate kat moom accepté na pour jël la ngay liggéey ci biir supermarché bi. Naam lim lay fay demeewut noonu, mais mën nga ci jafandu en attendant ba ngay gis leneen." Mor mii kat àdduna yaay na ko bu baax a baax. Milliardaire bi nga xamante ni doon na ko ak grand entrepreneur bi nga xamante ni doonoon na ko, léegi kat mi ngi liggéey simple employé. Mais jour yi ci topp, Mor kat moom mi ngi découvrir liggéey bu métti bi nga xamante ni employé mi ngi koy liggéey. Loxo yi day faral di metti, même bu wàccee digg ginnaaw gi day faral di metti ndax kees yi nga xamante ni mi ngi koy jël. C'est pour la première fois ci lay doog a xam valeur, maanaam chaque pièce bi nga xamante ni mi ngi koy gagné. Ci noonu Alima moom kat mi ngi nekk di jaay yenn bijoux yi nga xamante ni dese na ko pour mu mën a am lu mu dunde ak lu mu dundalee njabootam. Benn yoor yoor bi nga xamante ni jóge na ci marché bi ak nduggam yu yam yi nga xamante ni jënd na ko, ci la dajeeg madame Diop, dëkkandoom bi nga xamante ni benn miir moo leen séparé woon. Ci la ko nekkee di proposer pour bu ñëwee kër ga daal di añee foofu, parce que gëj nañu gisante te namante nañu bu baax a baax. Mais Alima kat moom bëgg na bañ ndax fierté, mais moom kat xiif na lool parce que gëj na lekk normal. Ci ngoon googu, maanaam ñaari famille yi ñoom kat ñu ngi partagé palaawu ceeb bi nga xamante ni madame Diop togg na ko. Te jour boobu kat moo nekk jour bu njëkk boo xamante ni Alima mii kat mi ngi lekk ci suuf, toog ci suuf, nekkul di toog ci taabul di lekk lekku luxe yooyu, lekku borom alal yooyu noonu. Mi ngi toog ci suuf, ñi ngi koy jox, mi ngi dégusté di lekk bu baax a baax.
Ki nga xamante ni nag mooy Ibrahima Fall, moom kat dafa mujjee abandonné école privée bii nga xamante ni fa la daan jàngee, parce que dem na ba papaam mënatu ko fay benn yoon. Inscrit léegi ci benn lycée public, moom kat mi ngi nekk di retard ndax jour yu bare wala semaine yu bare yi nga xamante ni toog na te jàngiwu ko. Chaque ngoon day nekk di jàng, di xeex bu baax a baax ndax problème yi nga xamante ni mi ngi koy am ci mat bi. Ci la dëkkandoom bi daal di ñëw ci biir kër gi pour jàppale ka mu ànd ak moom réviser pour mu mën a am note yu baax ci mathématique bi nga xamante ni Ibrahima faible na ko bu baax a baax. Ibrahima nag moom xool na góor gi nga xamante ni moom traité woon na ko imbécile ci ay quelques weer ci ginnaaw. Góor boobu tey moo ñëw di ko jàppale pour mu mën a am ay notes yu baax pour réussir. Semaine yaa ngi passé, Marc moom day ñëw chaque jour di jox ay cours ki nga xamante ni mooy Ibrahima. Ci ndimbalu Marc ci la Ibrahima di commencé di def ay notes yu baax ci école bi, di rattrapé wu bu baax retard bi nga xamante ni amoon na ko. Ci la ko defee xarit, xarit bu royal, xarit boo xamante ni dafa honnête lool. Ki nga xamante ni mooy Flore Fall, moom kat dafay nekk di passé temps bu bëre ak famille bi nga xamante ni mooy famille Diop. Day nekk di ko jàppale bu baax a baax ci beñe bi nga xamante ni mi ngi koy jaay. Di foog bu baax Petit Kofi, di déglu histoire yi nga xamante ni Paulin mi ngi ko koy nettali chaque jour. Ci la découvrir benn recherche boo xamante ni fameem mosuñu ko xam, muy recherche humain yi, maanaam nit ñi, muy jàmm ji ak bànneex bi nga xamante ni ñu ngi koy dund ak nit ñi. Mais benn ngoon bi nga xamante ne famille Fall bi yëpp réunir nañu ci benn appartement, ki nga xamante ni mooy Mor Fall commencé di fa yëkkati ay kàddu yoo xamante ni yu am solo la. Maanaam kàddu yi mi ngi nekk maanaam jëfin bi nga xamante ni mi ngi ko doon doxaleeg ak doomu aadama yi, di leen jaay alal, di leen jaay daraja ak yenn puukare yi, maanaam di leen wan ni ñoom kat duñu dara parce que amuñu dara, di yëkkati boppam tout le temps. Mi ngi wane kat naqar ak frustration bi nga xamante ni daan na ko dund ak doomu aadama yi, te instant bi mu nekk loo xamante ni rëccu na ko lool, mu nekk loo xamante ni lu mu naqarlu la. Te instant bii kat même personne yi nga xamante ni daan na leen teg naqar, daan na leen teg yenn jafe-jafe yi, personne yooyu kat ñooy nekk di leen dimbali sans autant ñu juger leen, sans autant ñu topp leen ci dara. Mais ci guddi googu famille Fall bii kat ñi ngi tëdd ak pauvreté, mais ñi ngi riche lool ci seen biir bopp, ndaxte pauvreté bi amaana jox na leen leçon boo xamante ni bu am solo, boo xamante ni amaana bu nu risaatoon du nu def la nga xamante ni defoon nan ko. 2 at jàll na, 2 at yoo xamante ni famille Fall bii kat dund nañ ci espérance de vie bu am solo. Mais ki nga xamante ni mooy Mor Fall, Mor nag léegi nekk na liggéeykat bu jàmbaare boo xamante ni day faral di liggéey liggéey yu am solo ci entreprise bi nga xamante ni mi ngi fay nekk. Sérieux ak liggéey bu am solo bi nga xamante ni mi ngi koy def, ki nga xamante ni mooy monsieur Diakhaté di patron am daal di koy dénk yeneen responsabilité yu ëpp doole. Mor kat léegi moom mooy gérer commande yi ak comptabilité bi. Moom kat léegi xam na vrai réussir bi nekkatul ci benn possession, mais ci ab dignité la nekk. Ki nga xamante ni mooy Amara Diop, moom nag moom terminé na jàng yi nga xamante ni doon na ko jàng ci université bi. Léegi kat ab ingénieur la. Mais bi mu paree, Yàlla wërsëgalee ko chance mu décroché benn contrat bu mag ci benn entreprise bu mag, ñu dénk fa ay responsabilités yu am solo. Premier geste bi mu def mooy seeti ki nga xamante ni mooy Mor Fall. Bi nu gisee ba ñoom ñaar ñu toog, ci la ko waxee ni dafa am ay projet yoo xamante ni bëgg na ci dugg. Ci la ko waxee ni d'après sa expérience mën nañu créer benn entreprise bu ndaw boo xamante ni day distribuer, entreprise bu honnête boo xamante ni day basé wu ci respect ak qualité bi nga xamante ni war na ko mën a fournir ay clients am. Mais ki nga xamante ni mooy Mor Fall, moom kat mi ngi xool jeune homme bi nga xamante ni moom daan na ko humilier, moom pare na pour dimbali ko, pour jàppale ko ci jafe-jafe yi nga xamante ni mi ngi traversé vie ba léegi. Ci la nekkee di jooy ni ko: "Amara, man kat mérité wu ma sa confiance." Ci la ko Amara tontoo ni ko: "Waaw, mérité nga ko bu baax a baax, ndax léegi changé nga, ndax léegi jàng nga bu baax a baax." Bi ñu nekkee ci discussion yooyu, après 6 mois lañ ci teg ñu ubbi seen entreprise bi. Entreprise bi nag mi ngi nekk entreprise bu yam, bu modeste, mais ñi ko créé ci ay valeurs yoo xamante ni yu dëgg la, yu dëgër këcc. Mor ak ki nga xamante ni mooy Marc, ñoom kat ñi ngi faral di liggéey Côte à côte, maanaam ñi ngi den di liggéey. Mais ki nga xamante ni mooy Babacar, moom bi nga xamante ne pare na, jël na retraite ci garde bi nga xamante ni doon na ko def ci hôpital bi, daal leen di rejoindre ci entreprise bi, nekk ak ñoom comme conseiller. Même Ilior ak doomu Mor Fall bu góor bi, ñoom kat dañuy faral di leen rejoindre ci entreprise bi, di nekk di ranger, di defar yenn affaires yi. Ci bu nu amee vacances. Entreprise bi nag mi ngi màgg di jëm kanam, nekkut benn ndimbalu kenn, maanaam liggéey bu sérieux ak travail bu honnête bi nga xamante ni ñaari famille ñu ngi koy def ci entreprise bi moo waral ñu bëre jox leen bopp. Maanaam képp koo xamante ni mi ngi am lu mu soxla, ci entreprise bi lay ñëw. Clients yi kat dañ leen di faral di tagg lu bare bare ndax qualité ak service bu meilleur bi nga xamante ni entreprise bi dana ko joxe. Mais un an après, quartier bi moom kat dafa organiser benn cérémonie boo xam ne da koy faral di organiser chaque année. Mag bu mag bi nga xamante ni mi ngi woon ci dëkk bi, waxoon kàddu yu rëy yooyu, moom kat mi ngi insisté bu baax pour Mor daal di jël kàddu ci kanamu quartier bi yépp. Ñaari famille yi nag ñu ngi jàkkaarloo. Famille Diop ñoom ñi ngi nekk di erreur loolu. Mais bi nga xamante ne Mor jël na kàddu, mu ni lu mat 3 at ci ginnaaw, maa nekkoon nit bi gën a am alal ci biir quartier bi. Amoon naa kër gu rëy ak ay oto yoo xamante ni yu rafet lool, yu mucc ayib, ak ay compte bancaire yoo xamante ni yu fees dell la ak xaalis. En même temps nekkoon naa góor gi nga xamante ni moo gën a pauvre, ndax sama xol dafa viddoon carrément. Ci noonu waa quartier bi ñoom ñu ngi ni tekk di déglu. Ci la waxee ni dama daan torturer samay voisins, dama yaakaaroon ni kat xaalis moom moo waral man gën leen nekk supérieur, maanaam ma gën leen féete kaw. Moo tax ma daan dund ak ñoom benn dundin boo xamante ni bu ñaaw la lool. Dama yar samay doom ci arrogance ak benn yaradiku boo xamante ni après laa koy doog a xam. Mais après dund bi dafa jël sama lépp. Mais ci instant boobu bi nga xamante ne amatuma dara, ci laa découvrir vraie richesse. Ci la tourné ci famille Diop bi, ci la waxee ni famille bii kat ma daan humilier, famille bii ñoo ma sauvé. Ñoom kat jox nañ ma seen deret pour sauver ma, jox ma seen aide, maanaam dimbali ma carrément, ak amitié bi nga xamante ni jox nañ ma ko sans autant ñu laaj ci dara en retour. Jàngal nan ma bu baax ni dignité bokkul ak dara li nga xamante ni moom la ñuy am ci sunu biir jikko wala sunu biir xol. Moom kat baatam léegi oyof na bu baax a baax. Ci la demandé pardon ñëpp ñëpp, famille Diop ak ñi ne ci quartier bi ñëpp, mu demandé leen pardon bu baax a baax, ndax arrogance bi nga xamante ni doon na ko dundee ak yardiku bi nga xamante ni doon na ko dundee ci seen kanam ñoom ñëpp. Teg ci maa ngi remercier bu baax a baax famille Diop ci wan gin ma wan yoon bu baax bi nga xamante ni fi laa tegu jamono ji.